Amis téléspectateurs de la Dental TV, chers internautes, maa ngi leen di nuyu. Mbégte laay am ak bànneex di leen présenter seen première émission, Le secret de la beauté. Tey ñu ñëw fii ci Géejawaay seet si benn jeune boo xamante ne day yëngatu ci affaire mode, muy tudd Mamita, ñu gën koo xam ci Mami. Duñu bàyyi lu dul def ko bàyyi ko rek mu nuyoo ak téléspectateurs yi leen di seetaan. Asalaamaaleykum Mamita, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maaleykum salaam.
Ñu bëggoon xam kan mooy Mamita exactement, lan nga ñuy wax?
Li ma lay wax ci Mamita moom, dafa nekk jeune boo xam ne dëkk Pikine aussi, bëgg affaire mode te mannequin la aussi.
Voilà Mamita, ñu bëggoon xam ban année nga dugg ci affaire mannequinat bi ak lan moo la poussé ba tax nga dugg ci.
2017 laa ci dugg, te bu ma ci dugg loolu taxu woon sax ñu naan dugg, ndax dama doon jàng, jàng naa si, def naa formation bi 2 ans. Te bu ma ci dugg aussi, chaque instant, chaque minute, kooku duma ko fàtte te duma ko mës a fàtte sama àdduna, ndax damaa ñëw wax ko, mu xam ne kii carrément li muy wax bëgg na ko, mu jàppale ma si, muy DJ Mayit, tonton Mayit sax, yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, ndax su ma demee ba yegg fii, Yàlla moo ma tax, ndax xeeb ma benn yoon, yóbbu ma si agence Wuteng Grand Théâtre, fa laa nekkoon, def fa formation 2 ans, ma jóge fa ñëw Lune Vision.
Ñu gis la ci Miss Labado, te kenn kenn ku ne xam na ne Miss Labado ay caaxaan yóbbu fa nit. Donc ñu gis la ci émission bi, ñu doon laajte yow nan nga def ba intégré ci émission Miss Labado.
Labado moom, lu ma def ba loolu difficile na, difficileul, ndax dama toog di seetaan télé, ñuy def pub bi di daw. Après ma jël numéro bi woote, ñu ne ma envoyé sa photo, ma envoyé sama photo, dem tournage, tourné ak ñoom. Après ñu def casting, ñu sélectionné ma, bokk si ñu sélectionné. Loolu rek la, mais defe naa ni mais xaw na difficile tuuti, ndax 600 personnes, yaakaar moon sax ndax man dinaa dem ba bokk si ñi ñuy jël, dem ba final. Est yaakaaruma ko woon. Comme Yàlla def na dem naa ba foofu, dama koy sante Yàlla aussi.
Est-ce que depuis ba nga nekkee xale, affaire mannequinat bi moo nekkoon sa ambition, wala da nga jékki-jékki affaire bi dab la, wala nu mu fa demee noonu daal? Loolu daal lañ bëggoon xam exactement.
Ah, man moom mën naa ne défilé bi dafa nekk passion ci man, ndax man yàgg naa koo bëgg, yàgg naa koo rêvé. Damay sol talon sax, toog suñu kër, takk samay écouteur di dox, yokk sama son ba mu sës di dox. Dañ may naan yow léegi nga dox yooyu noonu, mais man dama koo bëgg, dafa yàgg nekk samay rêve di défilé, nekk ci mode bi. Loolu damaa yàgg a neex sérieusement. Defe naan ba may nekk xale ba léegi, Yàllaa ko def ci man rek.
Kon dégg ngeen ko, mbokk téléspectateurs yi. Mama, kenn ku ne xam na ne affaire mannequinat metti na trop, wax dëgg Yàlla, métier boo xamante ne la, c'est très difficile. Boo si nekkee da ngay dégg lu bari ñu lay waxal yenn wax yi naan amul kilifa, affaire yooyu daal. Genre est-ce que mës nga dund lool daal, ñu lay dëkkal foo xam ne dëkkoo fa ak yooyu daal?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, mënul ñàkk, ndax ba ci koñ ba nga nekk sax da ngay romb sax, wala ñu gis sa rek nga gàddu sa saak dem, ñu ne kii mooy loolu, kii amul kilifa, yooyu noonu lu bari da amul kilifa yooyu. Man dama koy dégg lu bari, mais Yàlla daa def ni Labaado yi tamit daa gën a yokku samay parents yi jox ma confiance, ndax Labaado yi sam papa toog na jàkkaarloog man, seetaan ma. Ba mu toogee seetaan ma, ci la may door a bàyyi may défilé, ndax xam ni carrément li may def nii dama koo bëgg, moo tax ci la ma commencé bàyyi aussi. Labaado yi nag, wax dëgg Yàlla, moo yokk tax sax ma am audace, sam papa di ma bàyyi défilé wala may dem fenn dafa guddee sa Labaado yee tax, wax dëgg Yàlla.
Tous à sa fin. Ñu ngi woon fii nga xamante ne moo di Pikine, seet si ki nga xamante ne moo di Mama, ñu gën ko xam ci Mamita.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly.